Loolu dëgg la, moo tax dëgg mooy loo xam ne dafa am dalil ci alquran, am dalil ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñooñu di wax wax ji sax, man yaakaaru moo ne yow mi loolu waroon na laa jaaxal, nit wax wax comme genre wax ji, parce que nit dafay jaamu Yàlla ba àgg ci xaqul yaqin, dafay am ci sharia, dafay am ci tariqa, dafay am ci xaqiqa, dafay am ci maarifa. Bépp boo xam ne bépp boo ci yegg rek, loolu dafa jomb nga murtat ci loolu te nga dellu ci ginnaaw. Nit dina jaamu Yàlla ci sharia bi, yegg ci wéetal Yàlla, romb xaq aynul ilmul yaqin, aynul yaqin, ñëw ba ci xaqul yaqin di ko yëg. Kooku bu ko yonentu waxoon sax na ko mbaay sax, dana xam ne tawhid bii muy wéetal Yàlla tabaraka wa taala, jaamu Yàlla bii Yàlla yeeno yoo yeeno, loolu du tax mu ba ko. Foofu la ñuy waxee fafham ramzu ahlillah fala tubla bi nukraani. Naka noonu tariqa bi tamit noonu, nit dina ci jaamu Yàlla ba àgg ci xam-xam ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci xam ko foo xam ne dina passé ilmul yaqin, aynul yaqin, ñëw ba ci xaqul yaqin. Kooku Cheikh Tidiane bu ko waxoon, bu ko Cheikh waxoon dama la naxoo mbaay bàyyil, du tax mu ba ko. Naka noonu faydu bii nit dina ci dugg jaamu ci Yàlla ba yegg ci martaba boobu, ci maqam boobu, yegg ci Cheikh Tidiane foo xam ne passé na ilmul yaqin, passé na aynul yaqin, passé ñëw na ba ci xaqul yaqin. Kooku bu ko bàyyi waxoon naxoo mbaay, du tax mu ba. Naka noonu maarifa bi nit dina ci yegg ci ay maqaama ba yegg ci passé ilmul yaqin, passé aynul yaqin, ñëw ba ci xaqul yaqin, yegg ci bàyyi foo xam ne bu ko sang Njaay waxoon dama lay nax, du tax mu ba ko. Kon loolu dafay am ci sharia, dafay am ci tariqa, dafay am ci xaqiqa, dafay am ci maarifa. Dafa xam ramzu ahlillah ya axi, dafa xam ramzu ahlillah fala tubla bi nukraani. Léegi nag ginnaaw loolu yëpp, wa baada hada kulli araftum manil kadab al ashir, xam ngeen léegi kan mooy fenkat bi. Parce que nag wadaatu lahu ahadisa saxiha, hadis yu leer nañ laa ko tegal, yoo xam ne ni lenn rek moo munoon jeexal waxtaan wi, mooy mu ñëw ne ma xadis yi wérul, mu jox ma firnde yu leer. Cheikh Tidiane dafa dàq xadis yooyu ne loolu wérul, wala Baye dafa dàq xadis yooyu ne wérul, wala mu ñëw ci mustalahul xadis wan ma ay illa yoo xam ne xadis yi wérul, waaye yooyu yëpp daf ko tële, moo tax mu nekk di wax wax ju ñaaw. Waaye léegi ginnaaw man soulignel naa leen page bi, lii ma wax yëpp soulignel naa leen page bi, xam ngeen ne lam ma sosal ne wa man maa sosal Cheikh Ibrahim, xam ngeen ne moom moo fen. Nit mun naa wax ne nag moom tabaa ba mu sukkandiku mun naa am tabu boobu moo amul loolu nga wax. Waaye léegi bu fekkee ne amul tabu boobu, amul loolu, waaye lan lay fene? Moom du àtte lim gis rek, loo xam ne ni daf ko fàddu, xamu ko, mu noppi ci, wala mu laaj ma ban tabu laa yor, waaye moom mu àtte li nekk ci téereem, àtte li nekk ci sama téere. Li fekkee ne li nekk ci sama téere nekkul ci téereem, kon ngay fen na. Kon yow mu bugg a làqu foofu tamit, dama lay làqarti foofu, nangu leen ne dafay wax lu du dëgg. Amaa nag wax yu ñaaw yu muy wax ci sëriñ bi, loolu du dara. Maa yuqaalu laka illa ma qad qiila lirrusuli min qablik, loolu rek mooy maanaam mooy dellu siwaat. Wax ju ñaaw ji dafay gën a dëggal aaya boobu. Waaw. Léegi comme que ñoom dañoo mun a sos, parce que dégg naa la ñu sosal benn waay boo xam ne daf leen doon tontu, ñu sosal ko. Waa ji la mu wax, daf leen laaj preuve ne diw sàngam kan moo nekkoon xalifa Yàlla ci jamonoom, parce que ragal nañ waa ji ne leen ne kon nag bu fekkee ne indiwu leen kan moo nekk xalifa Yàlla ci jamonoom, kon xam ngeen ne tuumaal ngeen ko doomu njaalo la. Parce que comme li ñuy wax man lam yattasil bil xadrat, ñu koy firee firin yu ñaaw yooyu di ko jëmale ay nitu ci nit Yàlla yu sell. Loolu yàgg na, yàgg na. Nit boo xam ne ni dafa sell, dugg dund ci cellete, dund ci xam-xam, nekk ci njub, ñu askanee ko lu bon. Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu, xawaari ji dañ ko doon tuumaal ab yéeféer la, comme ñii li ñuy tuumaalee nitu Yàlla yi ay yéeféer lañ. Xawaari yi dañ la ko doon tuumaal ne ko inil hukmu illa lillah wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Maanaam dañuy wax kalimatul xaqi urida biha al batil. Ali loolu la leen wax. Dañuy ñëw ci Ali ne Ali ab yéeféer la parce que attewut lu dul Yàlla, atte woona wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Ali ibn Abi Talib nga xam ne moom mooy baabu madinatil ilmi, li nga xam ne suufiyanke yëpp ñoo ci dëppoo, wahaabi yi ñoo koy bañ. Ko xam ne yonentu wax na ne man maay bunt bi, Ali moo, man maay xam-xam, Ali mooy bunt bi, néegu xam-xam, man Ali mooy bunt bi. Kon yàgg nañ di sos, comme que ñoom dañuy sos nag, moo tax léegi fii may clôturer débat bi, dafa am loo xam ne Damay teg waxam bàyyi du tontu, wala damay teg lii muy weddi yëpp, audio yam yëpp daf ma sosal, daf ma ci sosal. Mënoon naa ko indi benn souligner benn par benn ci point bu ne ma wax fu mu wuuteeg waxu Baay, waaye du ma am temps boobu, du ma am temps boobu. Kon déglu leen fii li muy wax, mu ne.
Léegi nag déglul yow mi wax ne Baye Niass dafa wuuteeg Cheikh Tidiane Chérif ci wax ji mu waxoon ne Azara du wutoon Baye Ibrahima. Wax nga wax ju ñaaw na. Baye Niass teggin bi mu jox Cheikh Tidiane Chérif dafa jomb ci moom Cheikh Tidiane Chérif di wax dara mu ñëw di wax leneen lu wuuteeg la Cheikh Tidiane Chérif waxoon. Léegi nag déglul yow mi wax ne Baye Niass dafa wuuteeg Cheikh Tidiane Chérif ci wax ji mu waxoon ne Azara du wutoon Baye Ibrahima. Wax nga wax ju ñaaw na. Baye Niass teggin bi mu jox Cheikh Tidiane Chérif dafa jomb ci moom Cheikh Tidiane Chérif di wax dara mu ñëw di wax leneen lu wuuteeg la Cheikh Tidiane Chérif waxoon.
Dégg ngeen, Baay nee na doom bu doon jëriñ Ibrahima jëriñ Azara, Azara fi gën doom, nettali ci làmmiñu borom, waaye jeexut, jeexut, déglu leen.
Léegi nag déglul yow mi wax ne Baye Niass dafa wuuteeg Cheikh Tidiane Chérif ci wax ji mu waxoon ne Azara du wutoon Baye Ibrahima. Wax nga wax ju ñaaw na. Baye Niass teggin bi mu jox Cheikh Tidiane Chérif dafa jomb ci moom Cheikh Tidiane Chérif di wax dara mu ñëw di wax leneen lu wuuteeg la Cheikh Tidiane Chérif waxoon.
Baay nee na Azara dafa ñaan permis Namruud pour mu dem seeti yaay yonent Yàlla Ibrahim. Ba mu demee fekk yaay yonent Yàlla Ibrahim seet ci mbërëg, Azara booloo ak moom. Léegi naka la Azara di booloo ak yaay yonent Yàlla Ibrahim, sëy ak moom? Ngeen baal ma ci kàddu gi. Ba pare baay bi doom ji du nekk doomu Azara, loolu naan naka la mën a nekkee? Déglu leen li baay wax. Lii wolof la de, lii du arab, déglu leen ko yéen ñëpp. Ba mu demee mu fekk yaay yonent Yàlla Ibrahima set ci mbërëg ma, Yàlla daal di ko rafetal ci bëtam, mu booloo ak moom. Kan? Azara.
Dafa jomb ci moom Cheikh Tidiane Chérif di wax dara mu ñëw di wax leneen lu wuuteeg la Cheikh Tidiane Chérif waxoon.
Moo tax ma ne ñu ne leen tanaaqud bi am ci xissa yii, ci waxu yonantu sallallahu alayhi wa sallam, ci waxu Cheikh Tidiane, ci waxu Baye, pareeguma waxal idum gunge la. Bu ngeen ko fii la nit ñi di xamee duñu seen morom, fii la nit ñi di xamee ay cuune ngeen. Ma ne xissa yii bu ngeen ko mënul lijjanti, indi leen ñu tegal leen la ci sang jaay firi nam ko firi num jubee, wala ñun ñu firi leen ko bopp, ñu jël xam-xamam boobu firi leen ko ngeen dégg. Fii lañ leen woo ci teere bi, waaye nekk duñu sosal guddeeg bëccëg, di du mooy wax yii nga xam ne ñun ñu ngi leen koy indil, te mu nekk waxu yonental Muhammad yu leer nañ, mu nekk waxu Baay Ñas ñu maanaam yu leer nañ. Ñun yéen xataa sax bu ñu wuute woon ak yéen, ñun ñoo am dëgg, parce que Cheikh Tidiane ci boppam moo wax ne ida sami'tum anni shay'an fa zinuhu bi mizani shar, lépp lu ngeen dégg ne man maa ko wax, peese leen ko ak waxu yonantu, bu wuute ak waxu yonantu ba leen sama wax, ngeen jàpp waxu yonantu. Léegi nag ñu indi leen waxu yonantu Muhammad. Ah, Aha, ñu wut, ñu indi leen waxu, mi heɓi montre, mi heɓi montre. Eyi. No woodi wallay. Léegi nag loolu, waaw, ngeen baal ma de. Kon léegi am na beneen boo xam ne ci lay tëjee ci côté bi, mooy at-taamatul kubra, ma baadaha taama, mooy dem nag bay tuumaal Baay Ñas ab wahabis la. Loolu la nguur si def. Moo tax ku jël waxu yonent Yàlla Muhammad sànni ko, bul sonal sa bopp. Kooku bépp wax buñ ko inditil, buñ ko indiwaatal, mun na ko sànni. Parce que hadis yii ñu ko jox, man xamoon naa ne fii lay mujj, du ci wax dara. Parce que tamit waa ji, il faut ngeen xam ne jaahil la, dafay copier di coller rek. Léegi déglu leen tàmmatul kubra bii.
Pas-pas bi ci pas-pasu ne yonent Yàlla Muhammad safara la jëm, wahabist yi rek ngeen ko bokkal. Ñoom ñoo am pas-pas boobu ne ba yonent Yàlla Muhammad safara la jëm, yéen wahabist yi rek ngeen bokkal pas-pas boobu.
Idan manil wahabi? Ku wax lii ab wahabi la. Allahu akbar. Tuumaal na fi Cheikh Ibrahim ab wahabi. Te dégg ngeen lii kaset bi, ku dem ci fi Baay Ñas di tafsiré laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum, di nga dégg loolu Baay di ko firi. Koo xam ne ni dégg nga fi mbir mi leeru la rek, dellul di dugal naa lien bi, lien tafsir yi yépp dugal naa ko. Koo xam ne ni amoo ko, boo duggee ci YouTube bi, suuratul Maida, fi Baay di tafsir laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum wa in tasalu anha hiina yunazzalu alquranu tubda lakum afa allahu anha wallahu gafurun halimun. Baay buy tafsir aaya bi ci lay wax lii. Kon koo xam ne ni enregistrement bi leerul rek, dellul foofu, di nga gis mu leer nañ. Fii fu muy waxee ne Azara dafa ñaan permission Namruus dem seeti yaay yonent Yàlla Ibrahim, ba mu demee fekk mu set, mu booloo ak moom, mooy mu sëy ak moom, ngeen baal ma ci kàddu gi. Ku dem ci suuratul An'am fu Baay di tafsiree wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wa liyakuna min al muqinin, di nga dégg Baay wax lii. Koo xam ne ni enregistrement bi setul ci yow rek, mun ngaa dellu foofu. Léegi Bën Baas mi nga xam ne man jàpp naa ne ab yéefir la, naka laay waxee ab jaahil bu toll nii, di ko indil waxu Bën Baas? Daf ma tuumaal, man tudd ma fi Bën Baas. Bën Baas nga xam ne, parce que dafa wax ne, Bën Baas dafa wax ne al firqatu tijaniya min ashaddi al firaqi kufran, tijaani ñoo gën a nekk yéeféer ci kaw suuf. Loolu moo tax nag ku jàkkaarloog ñoo xam ne ni dañuy julli, dañuy woor, dañuy def lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci diine, ba pare du tudd Yàlla guddi bëccëg, nga yéeféer loo leen, imma yow nga nekk yéeféer wala ñoom ñu nekk yéeféer, parce que yonentu waxoon na ne képp koo xam ne ni wax na mbokkam yow yéeféer nga rek, faqad baa ahduhuma. Te man wér na ma ni tijaan yi ñoo gën a nekk jullit, waxuma la sax Bën Baas, waaye ay sëriñu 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 sëriñaatu Bën Baas. Ala kulli haal, kon dégg ngeen li mu waxal boppam. Kon nag comme que Cheikh Ibrahim lay jàpp di ko méngale ko wahabi, waxantuma laa ñun. Moo tax man lam yaqbalil xaq ibtalaahu llahu bi qabulil baatil. Képp koo xam ne doo nangu dëgg, Yàlla dina la nattu ngay nangu ay neen rek, ay neen rek. Waaw, te ñii lii firnde bii du tax ñu gëm ko. Su ma indi woon fu angale bu ko bàyyi waxoon sax du gëm, du tax ñu gëm, parce que dafa am luñ tabax. Loolu bu màbbee mooy lépp lu ñu mën a tabaxati dafay màbb. Moo tax wa in yaraw kulla ayatin laa yuminu biha, bépp dalil buñ leen mën a jox duñ ko nangu. Wa in yaraw sabila rushdi, bépp yoonu njub buñ leen war a mën a won leen ko, duñ ko yoonoo. Wa in yaraw sabila rushdi laa yattaxiduhu sabila. Wa in yaraw sabila al ghayyi, bu ñu gisee yoonu ndëngte, yoonu njabar, yoonu nifaaq, ñu jàpp nag yoon boobu yoonoo ko. Parce que lu tax? Yàlla tabaraka wa taala moom moo gumbal seen xol yi. Ñii ñooy ñi nga xam ne ishtarawu dalalata bil huda, waaye yéen a perte si ngeen seen bénéfice, yéen bénéfice yéen a, yow yaa perte. Ishtarawu dalalata bil huda fa ma rabihat tijaratuhum. Dafa Yàlla dafa waxoon ne ñii de xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim, du ñu gis dëgg mukk nangu ko. Loolu nag mooy tabia Kulla shaxsin kazzab, nii rek lay mel. Inkaar rek, te inkaar Baay wax na ci murhafatul qutta, mooy aljuyushu tulla bil murhafatil qutta ila ibni Mayaba axi tanattu. Ibnu Mayaba ak waa ji benn lañ. Bu ko bàyyi bi bàyyi di sharxa téere bu wax na fa ne al inkaaru farun min an nifaq. Moo tax ngeen gis waa ji inkaar rek la dëkke, guddeeg bëccëg inkaar rek la dëkke. Waaye nag nit koo xam ne yow yaa seede woon mbaax, xam nga ne wax ju ñaaw ji ngay wax, ñun duñ la ci fekk si, duñ wax ju ñaaw, parce que ñun xadara biñ nekk, yow yaa ne xadara xam-xam la.
Adab am na fi, dal am na fi, teggin am na fi, xam-xam am na fi, parce que ay ñu aarif lañ. Te Alxuraan wax na wa naza'naa maa fi suduurihim min ghillin xawaas.
Wa nazaana ma fi sudurihim min xillin xawaas, boobu moom ana Quran bu bees la. Wa nazaana ma fi sudurihim min xillin ixwanan ala sururin mutaqabilin, min xillin xawaas. Alquran wax na ne
Am na fi, parce que ay ñu aarif lañ. Te Alxuraan wax na wa naza'naa maa fi suduurihim min ghillin xawaas. Rocci naa ci seen dënn ya la ca nekkoon ci ay mbañeel, naa ko rocci seen dënn ya. Maanaam ko waaye kiiraay rek, kiiraay fa ne ko dinaa ko rocci mbañeel yaa lu mën a doon rek, réer ga ci ko cexe yaa yu mel noonu. Yàlla mu ne ñi nga xam ne ñu ne ci xadra bi dinaa rocci lool ci ñoom.
Allahu akbar. Yàlla nee na, waa ji maa ko yërëm, waa ji nee na moom moo firi aaya bi ngeen dégg de, kenn sexalu ko lem. Mu ne ah, Yàlla aaya boobu muy wax wa nazaana ma fi sudurihim min xillin ixwanan ala sururin mutaqabilin, ña ñëw ba ci xadra bii mu génne, Yàlla nee na rocci na ci ñoom mbañeel ak réer ak lépp. Moom nag mu jékki-jékki, kon xam nga ne ña ñëw moom kon ñëwutoon, kon réer ga ak mbañeel ga, kon la ma ko waxoon ci Axnas buñ Shurayq, boo xam ne ni koo xam ne ni bu ñëwee ci kanamu yonantu ne yonantu mu nekk mu gëm-gëm lu yonantu fekk gëmu ko, leer na. Kon yaa rajul laa tatma an fiina fa anta adafu lima bihi qumta kama sa taarifu. Da ngay lottal sa bopp rek. Yow yaa gën a xam ne ñi la gënoon, ñi la ëpp xam-xam, ñi la gën a jàng fopp jéemoon nan daj li ñu échec. Kon xam ngeen ne waa ji qad amiyat basiratuhu wa dalla an subuli rachadi siratuhu. Kii dafa gumba, gis-gisam dafa gumba, mu réer nag ci yoonu njub. Moo tax mu mun a jël wax yi nga xam ne ay wax yu bon la, mu koy askane ci nit te nit ñu baax. Te tamit bàyyiwul kenn nag, bàyyiwul kenn. Wa saara fi mahamihi dalaali wa xaaba sa'yuhu madal layaali, wa xaaba sa'yuhu madal layaali. Kon kii nit la koo xam ne topp ko, ku ko topp rek da ngay perte sa temps, parce que moom ci lëndëm rek la nuur. Sattaana nag bayna shaaribin lil anwaari wa shaaribi zalaami bistimraari. Ki nga xam ne dafay naan ay leer, moom moo wax ne xadara bii mooy xadara boo xam ne te la ñuy dindee kiiraay réer gi lépp. Xadara bii ku ñëw foofu rek Yàlla dana ko dindil. Kon nag looy nekk nituk leer, waaye ku génne xadara bi loo nekk nituk lëndëm. Kon shattaana bayna shaaribil anwaari wa shaaribi zalaami bistimraari. Kon kii dafa feebar, moo tax Yàlla waxoon fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu maradan. Xol yi ñoo lëndëm feebar, fa zaadahum allahu maradan, Yàlla yokku xol yooyu feebar. Moo kon nag laa yastawi al muridu wal maridu. Ñun dañoo namm Yàlla. Xadara bii mooy xadara ak Yàlla, mooy xadara bii mooy tànn fi Yàlla ci kaw suuf. Kon ña ca nekk ñëpp mooy ay murid, ñooy muridullah, ñoo namm Yàlla. Waaye nag ña ko génn ñooy ay marid, ñooy feebar. Kon laa yastawi al muridu wal maridu kalla wala al mutiu wal anidu. Dégg nga, laa yastawi al muridu wal maridu. Ab murid ki nga xam ne Yàlla rek la bëgg ak ki nga xam ne dafa feebar ba seytaane bàyyi jégalu. Kon antum fil inkaar wa nahnu fil azkar. Nekk leen foofu di mbow di inkaar rek, ñu nekk ci muzaakara. Dégg naa la nga wax wax ju ñaaw, wax ñaaw yooyu. Wala fi nee nañ wax ju ñaaw dëkkul fu mu jëm, fu mu jógale cosaan la. Yow su fekkee yow da ngaa bon, sa xol bi xolub naa fekk noonu lay mel, du dara, sa daram du baax. Naa fekk bitam mën naa rafet, waaye biiram lu bon rek moo fa nekk. Moo tax ngay wax wax ju ñaaw ji bëgg lan? Xam nga ab julit bu ko keneen ku gëm yonent Yàlla Isa bu saagee yonentam, bu saagee yonent Yàlla Muhammad comme que gëmu ko, yow mënoo saaga yonent Yàlla Isa moom gëm. Comme yow nii ni ngay def nii, yow wax ju ñaaw ji ngay wax ci kilifa gi nga koy wax, xam nga ne yow Jaraloo ñu mukk, yow xam nga ne tuuti nga ci piège ñuy de, jaraloo ñu mukk nga ñuy wax wax ju ñaaw. Naa fekk bu toll ni yow, ni ko xam ne tekkiwul dara, jaahil bu mel ni yow, te yow da nga maa waroon gërëm sax. Yow li ma la tan bi ci xam nga yow moom kenn ku ne mën naa wax ne man mi xawma dara ba mu def yow, parce que yow xamoo woon ne asar ak xadis bokkuñu, xamoo woon ne waxu Ibn Abbas bu ko nit weddee loolu du tax mu génn ci lislaam, parce que loolu moo la gën a lor. Sa audio boobu ma lay tegal loolu moo la gën a yóbbu àllaaxira. Waaye loolu lan lay tikk, lan lay tegtale? Lii li muy tegtale mooy nitu baatil, mooy nitu neen yi. Bul sonn sa bopp, lépp lu ngeen jël ngeen yaakaaroon na dalil la rek, loolu dañ koy nangu ñun dalil loo ko ci seen kaw, lépp lu ngeen jël, parce que lu tax amul xam doxu leen demu leen fenn. Waaye comme que picc mu lakkataat day bëgg morom, moo tax ngay wut koo xam ne nii dafay nekk ci internet bi comme yow, ñàkk fulla di nekk fi di saaga. Ñun duñu xas, amul duñu, ñun munoo fexe ba ñu saaga, ba ñu wax wax ju ñaaw Cheikh abada, parce que ñun gëm nañu suñu ruu yëpp moom mooy suñu bàyyi, loolu lañ gëm. Nit nag du wax bàyyam lu ñaaw. Ñun suñu wëy amul kenn ci ñun koo xam ne waajuram da koy tuddee tur mu manqué ko respect dem changer tur bi, waxantuma laa nag yow xamoo sa bopp. Kon waa ji yanbahu fi turqi kal kalbil kalib sawada qalbahu shukuk wa ray. Xol mi moo dafay mbow ni xaj, xol bi ñuul kuk, ay sikki sàkk ak ay déngi-déngi, xamul fu muy taxaw. Waltabasa al amru alayhi washtaba wa lajja fi xayratihi wa mantaba wa laibat bihi cheytaanu fasam wantafa al misbaahu minhu fi zulam. Mu bàyyi cheytaane fooyee xel mi, fooyee nu mu tuddati xol bi comme bébé muy wax wax yi muy wax. Wallaay kii boo koy raddu jëlal way waxam nga koy tegal rek comme xale. Fa sam dafa tëx su mu li Yàlla waxoon ci naafeq yi, loo ci gis loo ci xool rek gis ko ci moom. Wantafa al misbaahu minhu fi zulam, mooy tax moo tax dagg bi ñu ko dagg mooy rëkkeeku bu mu rëkkeeku, lampam yëpp a dagg. Du wax zahir bu leer, du wax ma xaqiq bu leer, amul dara lu mu ci wax lu leer. Wa saara laa yadri bi ma yaqulu kataihin dalla bihi sabilu. Mujj nag du xam, xamul lenn lu muy wax, li muy wax xamu ci dara. Moo tax boo koy raddu ay waxam rek nga koy tegal. Mu ngi mel ni ku gëlëm koo xam ne dafa réer yoon bi mu war a jëm. Wa bassa fi tawlifihi almuqaddama uyubu qawmihi aljamii ammama id hattaka al astaaru lissawaniki wa zammahum bi aqbahi almasalik. Mu jël ay ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ay mbokkam, bu demee ci ñoom wax ne ay nit seen xam-xam bi moo gën a bees ci xam-xam yi, comme moom ni mu koy waxee, mais seen xadara bi mooy xadara bu dëgg.
Am na fi, dal am na fi, teggin am na fi, xam-xam am na fi, parce que ay ñu aarif lañ. Te Alxuraan wax ne wa nazalnaa maa fi suduurihim min ghillin xawas, rocci naa ci seen dënn ya la ca nekkoon ci ay mbañeel, dinaa ko rocci seen dënn ya. Maanaam ngay waaye kiiraay rek, kiiraay yi fa nekkoon dinaa ko rocci, mbañeel yaag lu mu mën doon rek, réer gaag ci ko ceddo yaag yu mel noonu. Yàlla mu ne ñi nga xam ne ñoo ne ba ci xadara bi dinaa rocci lool ca ñoom ñu la def.
Kon
Garab am na fi, dal am na fi.
Kon
Ñi ñëw toog noonu di waxtaan ba léegi ndax yaa ngi ci ñun bi ngeen. Garab am na fi, dal am na fi, teggin am na fi, xam-xam am na fi, parce que ay ñu aarif lañ. Xel mënu ko daj, xel mënu ko daj. Moo tax soo gisee ma ne lu ëpp loolu la, mooy ne jamono bu nekk yaa ngi dégg xam-xam bu bees, jamono bu nekk ba yëf saa bi commencé wax ba léegi, mu ngi commencé wax ba léegi, ba léegi rek saa yu waxee rek nga day mel ne xam-xam bi tey lay doog a wàcc.
Allahu akbar. 10 ans nee na 10 ans wala lu ko ëpp. Gis nga muy gis nga wax yi muy wax nii, wax yii soo ko gëmee tey suba mu wax la leneen, boo ko gëmee tey suba mu wax la leneen. Kon iz hattaka al aftaaru lissawaniki wa zammahum bi aqbahi al masaliki. Ba mu génne tey moom mooy wax wax ju ñaaw, wax yu ñaaw yi muy wax, ñëw mu ko sa tegaat, ñëw ma tegaat wax jooju, wax yu ñaaw yi muy wax. Lu tax? Lam taslumil aba wal ummahat minhu wala ammaatu wal xaalaat. Koo xam ne nii ku respecté wul say wayjur, kooku ku respecté wul wayjuram, kooku bu waxee ci wayjur keneen lu ñaaw, da ngaa war a muñ rek nga xam ne yaag wayjuram yéen a bokk métit. Lisaanuhu ka zanabin lil aqrabi laa yatruku nabi wala gayra nabi. Làmmiñam bi nim ñëwee bàyyiwu ci yonantu, bàyyiwul keneen ku dul yonantu. Parce que lu tax? Déglu leen.
Pas-pas bi ci pas-pas ne yonent Yàlla Muhammad safara la jëm, wahabist yi rek ngeen ko bokkal. Ñoom ñoo am pas-pas boobu ne ba yonent Yàlla Muhammad safara la jëm.
Gis nga Pas-pas bii ay xadis yonantu lañ ko tegal, waaye gis nga Cheikh Mawlana Cheikh Ibrahim sax wax na wax ji dugalaale na ko ci biir. Kon laa yatruku nabi, bàyyiwul xadis yonantu yi nga xam ne tegaloon nañ ko, wala xayru nabi, bàyyiwul sax waxu yonantu, waxu Cheikh Ibrahim bii.
Yonent di ko defal nag ne ko sa baay ak sama baay ak baay Ibrahima ñoom ñëpp ñu def safara.
Yonantu du ko defal nag ne ko sa baay ak sama baay ak baay Ibrahima ñëpp a ngi safara. Gis nga, bàyyiwul yonantu, bàyyiwul Cheikh. Kon ma ra'ayna jahilan ka mislihi yahdil wara ila uyubi ahlihi. Wa innahu bi jahlihi qad iddaa ilman wala ilma lahu fi ma saa. Alqa ilayhi wahyuhu shaytaanu fa radda ma jaa bihi alquran. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax ne kii tampon rouge xaw ma la ñuy wax, dama ko coché rouge, dootuma ko déglutu, parce que kii nit la koo xam ne man musuma gis ku mën a fenee ni waa ji. Sos yim fi sos ci sama audio yi lam fi wax. Ala kulli haal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.